Label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Liss. Liss, ginnaaw bi la nuyoo, félicité la tey ci geste noble bi am ci teewaay sa diggante ak Ada Fass, lan nga ci jàngee?
Waaw, lu ma si jàngat mooy tey maa ngi santaat Yàlla bu baax rek. Voilà, parce que waa CNG ñoo fi convoqué woon man ak sama adversaire. Waaw, ba ñëwee fekkante nañ fi quoi, parce que làmb loon la, bu jeexee jeex na quoi.
Mais dama gis yaag Ada ngeen saafonte, joxante loxo, kenn ku ne kafree, mooy ko wan ni kon mbër yi duñ ay ennemi.
Non, noonu demee parce que waaw, parce que làmb mooy suñu métier quoi. Voilà, bu ñu dajee nag, waaw, dañuy bëre, dañuy jaay suñu combat. Waaw, lu mu laaj dañ koy def, mais bu jeexee tamit jeex na quoi.
Kàddu yi Ada Fass wax ci yow ne Liss Ndiago dama ko bëgg, dama ko yéene parce que dafa yaatu ginnaaw comme man, xam nga li nekk ci ginnaawam bari, boo déggee kàddu yooyu.
Waaw, loolu tamit xam la. Waaw, di ko moom tam mu lu rek, jàmbaar mooy bëgg jàmbaar rek. Xam la, parce que ñun ñëpp ñoo bokk même ambition. Ñun ñëpp, voilà, te ku si nekk rek li nga yéene sa bopp lu nga yéene sa morom. Wax jee fi nekk nii rek. Waaw, loolu ñun ñëpp benn lañ ko wax.
Ba pare Ada Fass daal di wax ci làmmiñam daal ne Liss Ndiago dina nekk roi des arènes.
Incha Allah, loolu lay ñaan, moom tam maa ko ñaanal loolu quoi. Voilà.
Am tàng ñaa ngi.
Waaw, tàng ñaa yaa ngi jàmm gën.
Ak ndoo baari
al ndoo al baari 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 yëpp a ngi foofu.
Mais non, mais avant loolu dafa am loo xam te faw moo ko ci muy combat am ak Thiat. Daaw mu fekk ko fi sa combat passé bii fekk ko fi, te xam naa ne manqué na la ndax dafa am fu mu tolloon ci yow. Bi nga takkee ngeen ba war a génn, xalaat nga Thiat ak ñi mu la jege woon.
Waaw, bilaay.
Ak Bella.
Waaw, samay doom lañ sax laa mën a wax quoi. Voilà, parce que maanaam bu ma toogee ni ñoom sama wet lañ daan toog ñoom ñëpp. Voilà, di sonn si man nit waaye barki Alxuraan. Voilà, mais tamit du ma ne tamit lépp tamit dañ koy tegaat si loxo Yàlla. Waaw, parce que man mii di wax ak yow nii, man xaw ma tey la, xaw ma suba la quoi. Voilà, dañuy ñaan Yàlla tamit yërëm leen, xare leen àjjana bu baax a baax. Waaw, manqué nañu trop quoi.
Boo xoolee sama direct bi ma def sa kër jour lamb ji lépp, maa ngi ko ciy wax naan Thiat ak Bella di masaw seen waa kër dafay metti parce que bëgg dafa metti. Li la topp ba soo jógee mu nga jaral leen dee.
Waaw, Thiat moom gaan moom Bella manqué nañu trop trop sax si combat bi. Waaw, manqué nañu ma trop trop trop, mais tam luy wax rek santaat Yàlla quoi. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Barki Alxuraan, di masaw tam samay supporters yëpp yëpp. Waaw, di leen wax ne gaan, waaw, lii lu waroon am la rek am na quoi. Yaa ngi dégg? Voilà, lii yàqul ma sama yoon dara. Incha Allah maa ngi ñëw lu ñu signé, maa ngi ñëw muy roi des arènes. Wóor na Alxuraan kan bu neexee Yàlla suñu borom, fi ak 2 ans laa la wax ni dinaa ko jàpp.
Ada nee na di nga ko doon de.
Fi ak 2 ans laa la wax ni, fi ak 2 ans dinaa ko jàpp. Roi des arènes laa la wax, fi ak 2 ans dinaa ko jàpp. Incha Allah.
Yaa ma ko dig fii ak 2 ans.
Fi ak 2 ans maa ko dig samay supporters.
Gëm-gëm la.
Samay Maa ko dig samay supporters.
Mbër yëpp gën a gëm.
Fi ak 2 ans damay jàpp roi des arènes fi ak 2 ans.
Sa diggante ñaax rek la donte combat bi fekk ko fi tam tey, engagement yi mu ci amoon tey ak li am sunu borom dogal ko tey, nan nga koy dundee?
Waaw, di ko wax ne moom tamit gaan tamit Baye Fall la quoi, maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Voilà, parce que tamit gis nga tamit gis bëgg Yàlla moo koy def si nit quoi. Dëgg la tamit nit dina dëkk, maanaam dëgg la bokkuñu dëkk, waaye man ak moom maa ngi dégg polémique yi ku ne di wax bàyyi na fi waa Parcelle wala affaire yooyu noonu. Walla nag waaw, ñaa maanaam borom xol bu rafet la quoi. Yaa ngi dégg, amaan tam suñu xamante man ak moom yàggul, mais borom xol bu rafet la. Te tamit Yàlla mooy boole ay nit quoi. Man Parcelle boobu ñuy wax am naa fa ay xarit yu dul jeex. Barki Alxuraanu karim. Jàmm gën tamit ay waaw mun nga dëkk fii am feneen ak feneen xarit, loolu du dara. Voilà, nit moom gaan Yàlla mooy boole ay nit quoi, mais pas kon dafa bàyyi kii jàppale ki wala yooyu amul.
Siteu neen victoire bi yow la ko may.
Waaw, tamit maa ngi koy jël naa di ko jël félicité bu baax.
Amal jàmm bu la teelu yàgg.
Incha Allah ñoo fa.
Jàmm si yow.
Mais lii waaye lii am na looy def balaa lii sa bopp.
Ndeysaan, mais Ada Fass lay jaawale li garaaw na.
Léegi sama doom sama dëkkandoo.
Amin waay. Day nekk roi. Mais Ada kaay, Ada kaay. Waaw, image bi naaj na de. Ñaari ménagères yi.
Daa am ñu topp si ginnaaw ay boo yoo xam ne daa am si leen jëlee. Jàmbaar la. Moom day def Sénégal comme day dimbali jeunesse bi daal. Waaw, jàmbaar la.
Dafa yaatu ginnaaw comme yow.
Waaw, noonu la demee nag. Man waaw, kon loolu chaque jour rek. Man dama ko xaw a yërëm, dama ko yërëm. Daal lu tegu si ginnaawam dafa diis.
Ndeysaan.
Sas la daal. Ak chargé. Waaw, di ko ñaan rek. Waaw, su lu mu jëm nii comme suñu borom égal ko si. Barke alhamdulilah rabbil alamin.
Mu mel ni image yi la làmb soxla tey, ñaari jàmbaar, ñaari gor saafante, parce que làmb lii la war a def. Kenn ku ci nekk nekkutoo mbër mu ndaw, dafa am lu nekk sa ginnaaw. Ada Fass bu jógee àdduna jóg, Liss bu jógee àdduna jóg. Kon ngeen war a wane image yoo xam ne nit ñi dañ ci jàngee. Moo lay wan ne làmb benn sport bu ndaw la rek, temps bu ndaw la, mais nekkul luy tàqale. Tey ku leen fekkee ñaar ngeen toog mën leen gisante ci parce que dañoo rusante.
Jàmbaar la, Baay Faal la.
Mais moom mi xam na samay doom, sama kër yëpp ay t-shirt lañ sol, moom lañ supporté ba maa leen jox ticket. Parce que Cheikh Tidiane moom mi ngi bu doon doxante ni yor yor moom Laurent dina yor moto ba sama kër. Xëy na combat bi moo tax jaar samay doom ñoom lañ supporté.
Yow Matar, tur da ngay
Nga xam loolu sport la, sport la.
Et puis Fadel, dafa am loo bëri ala ngi nii, moom xam nga kii sama mbër. Avant ñuy bëri ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Yàgg na xam ne kii sama mbër. Jàmbaar la. Amul jàmbaar mooy bëgg a jàmbaar.
Waaw, jàmbaar.
Sëñ Bamba mooy loolu, amul waa
Jàmbaar, jàmbaar. Li geste bi loo ci yëg, loo yëg ci geste bi tey?
Lamb la quoi, ñun ñëpp benn du ñu ay noon ñun ñëpp. Voilà, tool yi day bëri, kii di wax wala kii di wax, mais ñun suñu biir xam nañ suñu liggéey la. Voilà, parce que moom tey jii moom bu amee day yóbbul waa gàlle bi, dimbal ay booyam ak leneen ak leneen. Voilà, man noonu quoi. Kon tey jii man du ma ko xañ loolu, moom tam du ma xañ loolu. Mais lamb bu ñu boole, waaw, dañuy def luy jaay lamb ji amul la bëre, bu jeexee jeex na. Waaw, parce que man mu loolu nëbbul quoi, jàmm laa ko yéene. Même bu dul moom, mbër képp kuy tax ngeen jàmm laa la yéene, parce que man maa du ma xool ne tey jii.
Njawar mooy boo édition Njawar. Laaj ko man moom père lañ nii. Wala su bi wax lépp xam nga ci biir la daal.
Xamante ngeen daal, xamante ngeen. Ndeysaan.
Man lu ma yéene sama bopp si làmb mooy lan? Dimbali samay waajur, dimbali samay boy ak ñeneen ñeneen. Loolu laa yéene mbër yëpp ñu def ko quoi.
Yàgg nga ko wax.
Waaw, kon man maa xaw ma xool ñaar di yéene kii wala kii. Maa loolu benn wax naan bu ma ko jàppee dama koy rey bi daal yooyu yëpp pour waaw yokk làmb ji la rek.
Et puis li tax man lii confirmé da ngeen a bëggante, da nga jël ci tuusam parce que miin ngeen Dakar bu ko ngay tëggee te aada miin Dakar, loolu ay sës la yoo xam ah.
Voilà. Waaw, loolu tam maa ngi gis ay supporters am maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Di leen wax ne làmb la woon rek.
Waaw, ndeysaan,
Voilà, làmb la woon, ñun ñëpp benn lañ, dañuy liggéey quoi ñun.
waaw.
Voilà, bu liggéey jeexee jeex na quoi, bu ñu liggéey boole dañuy liggéey.
Et puis lii mooy seen gagne-pain, lii ngeen yaakaar te kenn ku ci nekk li topp sa ginnaaw daa bari.
Loolu la. Man tam man moo dul woon mbër, loolu moom du mbër. Xëy na tamit ñaan du ñu sax xamante.
Ndeysaan. Aline.
Waaw, Fadel.
Aline.
Fadel, Fadel, dama ne
Waaw.
Baaxul de. Orienté ko ah.
ñaari boy yi damay wax toujours.
Waaw.
Allez, orienté tuuti.
Kii mooy Ronaldo, kii mooy Messi. Soo ma déggee damay wax ku leen bañ làmb nga bañ.
Yàgg nga ko wax.
Xam nga damay wax ni Ronaldo ak Messi ku leen bañ football nga bañ. Mais ñaar ñi ku leen bañ làmb nga bañ.
Bañ nga ko.
Parce que ñooy làmb. Dama koy wax. Làmb la dafa am fi am li nga xam ne lu bees la, grenier la. Loolu dafa gëj ci làmb. Ñoom seen génération lu mel noonu daa gëj ci làmb. Donc leen manqué rek mooy ñoom it ñi leen ñi nekk seen ginnaaw gën leen jàppale ci loolu, gën leen jàppale ci loolu, xam ne ñii dañu war a dem ci kanam, dañu war a yore flambeau bi ci kanam. La fi amoon loolu la. Mais ñoom ñaar ñëpp, Adama maa ngi déglu ay discours am. Loolu xoolee dañoo rusante boobu ba tey. Ada après combat ba tey bu ngeen déggee muy wax bis jàmbaar la, nit ku baax la, lu mu am famille lay dimbale. Xam nga nit ku baax rek mooy seddal nit ku baax ci lu mel noonu. Donc ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal seen carrière, ñoo xam fi ñu bëgg, Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu barke yonent bi. Ñoom ñaar ñëpp champion ngeen, comme leen di ñaanal bu baax a baax, ngeen am leen jàmm rek yéen ñëpp.
Mais Aliou Gueye, Aliou, est-ce que booy yi ni ñoom xam nañ lu ñu def Sénégal barki Demba Ndiaye?
Waaw. Ah waaw, non, gis nga
Sénégal lu ñu fi def barki Demba Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp, est-ce que xam nañ ko?
Et seen combat moo gën a bees combat bu mag bi,
gis nga ñoom.
Waaw, est-ce que xam nañ ñi nga xam ne ñooy combat Sénégal laa la wax, ba ma la Sénégal ba mu daj, àdduna mu daj, est-ce que ñoom xam nañ ñu yëngalee àdduna?
moo gën a bees.
Est-ce que ñoom ñu ngi siy rendu compte?
Non, xam nga ñoom, xam nga ñoom Yàlla da leen defal ñu nekk ay xale yi nga xam ne àdduna bi ñoo leen bëggal seen bopp.
Waaw.
Tey xam nga soo nee aada rek qualité ngay jëkk xalaat ci moom. Soo nee Liss qualité ngay xalaat ci moom. Donc léegi ñoom lañuy la seen mag ñi defoon faj seen mag ñi tegoon seen tànk, ñoom man damay sëntu ñu def lu ko raw. Parce que am nañ capacité def loolu. Momar agent am toujours dañuy waxtaan. Démb moo ci mujj. Xam nga ñoom xale yi dañu war a ñëw fii ñu auditionné leen ndax li amoon ci face à face baak lépp. Mais dama ne Momar mu ne ah, ma ne ko xale yi audition bi baax na parce que bu ñu ñëwee yedd rek lay doon. Dañ leen expliquer ku si nekk li nga war a def ak li nga warul def, fa nga war a toog ak fa nga warul toog, loo war a def, parce que ñi leen di topp tey da ngay jël sa doom mu jàngal la lu mat ay années pendant 30 ans mu jàng ko école mënul dajale 5 millions. Ñoom nag ay 10 minutes ñu dajale 40, 50, 60 millions, 100 millions. Donc ñoom il faut ñu xam li ñu yor lan la. Te ñun ñoo leen si mën a jàppale, ñun ñu leen wër.
Yéen ménagère tam am ngeen ci rôle bu am solo bu ngeen ci joué yéen ñaar, Matar Ndiaye, Aliou Gueye. Tey su stable nii yéen di ngeen ci am rôle. Parce que yéen tam fi den jar nañu félicité leen parce que bu ngeen yàqoon mu yàqu, bu ngeen ñaawul mu ñaaw.
Peut-être dooguma la gis nga ma signature contrat bu njëkk ba Aliou Gueye dafa jeex rek moom, parce que Aliou Gueye la plupart bu ñu dem signature bi ñooy ànd.
Mais ay nit ñu baax ngeen.
Su ñëwee moom a déposé ba sama kër wala ñu ànd reer. Dafa jeex rek mu génn, xam naa boobu coow léegi ma woo ko nag, mais Aliou da nga war mun ma fàtte naa la foo ne mu ne man de maa ngi woon rond-point Colobane, taxawal ci bunt bi, ma taxaw mu tourné te moom ak booy supporter kii ñu ànd ay booy bi ñuy wàcc parcelle ak ñooñu. Mu tourné waat ba ci kii bi jëm ñu ànd ak booy ñuy waxtaan ndànk wàcc dem ci biir am na kaba Tiwaan reer dem te ñoo ànd.
Wallaay ndeysaan. Mais loolu moo jaadu. Lamb famille la.
Kon nga xam ni loolu rek booy yi bu ñëwee dañ xam ni kon ñun ñii mais ñii duñu ay dof.
Lamb famille la. Lamb famille la.
Nañu gën a rafetal xumbal bi nag neexal bi yëngal. Parce que seen combat bi mu am dayo bi mu am combat la fin bi sax amu ko.
Non, non.
Mobilisation ba ca ne amu ci la fin.
Noyé na bépp combat.
Kon booy nag def nañ lépp lu ñu waroon a jaay.
Ndeysaan.
Seulement incident bi ci am rek la ñuy déplorer, ñu ngi koy kii te loolu xëy na ay rëcc rëcc la rek. Te bu ëllëgee incha allah daañu ci gën a waxtaan ak ñoom.
Wallaay ndeysaan. Mais noonu la incha allah.
Am naa mbégte ci yéen ñaar.
Jërëjëf.
Xol sedd na.
Jërëjëf.
Joxo nañ nuyonte, nañ nuyonte, nañ nuyonte.
Acca kaay. Acca ñaari ménagère, ñaari mbër. Allez, tegal loxo bi. Waaw, li mooy sport.
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëddee: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.